Bébé Diène jógee écurie Soumbédioune. Ayca, ñu dem ci combat bi diggante Zarko ak Bébé Diène. Arbitre génn na seen diggante, ña ngay lewtoo. Père Pala, nan la Bébé Diène war a bëree combat bi?
Bébé Diène fi mu nekk nii, combat jàppoo la bëgg.
Ndax dañoo nar a xeex soog a bëre. Door na ko, door, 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 wër, daan na ko, daan na ko, daan na ko, moo ko ëpp doole, moo ko ëpp doole.
Ay waay, féexal sab xol, ah, Original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Reug Reug lañ jox parole, ñu ne Reug Reug charge Boy Niang 2, nee na hormis Eumeu Sène, Pikine n'a pas un technicien de mon niveau. Nee na daal Pikine amul technicien bu ko yem si wee.
Waaw, loolu nag xam nga waxi mbër la. Xam nga waxi mbër moom li ñuy wax rek. Yaa ma mbër des fois moom ku si nekk rek di bu taxawee. Bu waxee rek da nga yaakaar ne kii moom moo mën Sénégal yëpp wala moo daa ko bëri Sénégal yëpp. Te des fois aussi day xëy na day waxee aussi gëm-gëm. Gëm. Waaye en tout cas ak lu mu ne xew, Pikine am na ay champion. Am na ay ndaanaan mbër yi mu war a bëral aussi, xëy na da leen di jéem a déstabiliser, jéem leen minimiser pour xam na rek jéem a laal seen intégrité. Loolu xam naa ne communication lamb la daal.
Waaw. Dégg nga li Reug Reug wax, nee na Pikine amuñu technicien bu toll ni niveau am.
Waaw, xam nga nit moom wax nga mi ngi doon tey Pikine bu ko neexee di ko caaro amul. Xam nga tey Reug Reug mbër la, tey ñëpp dañ koo naw. Am de tey boo dee xool sax dañ naan sax Franc li fekk Reug Reug sax mooy gën a kii làmbul. Man dépp damay nangu lool nga di ko wax ndër ndax dafa neex, ndax loolu day tax sa am de. Mais boo bëggee jël mbër tere ko ni ko bëgguma wax dara am de, man ko làmb du daayira du xasara, chaque jour ma ko loolu am na droit tey wax ko. Tey booy ñaaw bu génnee dina ko tontu, loolu day tax làmb day neex. Mais tey mënoo fi ñëw taxaw tey ah di waruma wax lii, booy bi rafetul ay Waaw, du champion d'Afrique.
Eumeu Sène du champion d'Afrique.
Loolu dafa jar nga yow doo jël ko bëri dugal nga bëri. Làmb ñun ñëpp ñoo far. Tey boo dee gis tey Tyson, boo gisee man ba ma nekkee Fass sax dama bëggoon Tyson, ndax dugg si Tyson ci làmb beneen affaire la. Tyson képp ku ko bëgg woon da nga soxor, ndax am na ponkal ci kaw njool bu dugg si Tyson ba feccam dafa rafetlu quoi. Yékini tey ñëpp dañ koo bëgg. Tey làmb dafa doon làmb du daayira du xadara, affaire de bande dëkkante ndax mu neex. Mais kii am wax doo champion d'Afrique léegi te Ama Baldé tourné waat ni jox leen ma kii. Xam nga yooyu day mel ni boo ragalee da nga naan bëgguma bëri mbër bi. Franc amul kenn koo xamante da nga koy Reug Reug kenn wartu koo bañ ci Sénégal. Franc kenn wartu koo bañ ci Sénégal. Am de ay mbër lañu am de nañ leen kii. Tey Reug Reug di xool tey communication boobu de lu rafet la. Am de booy ñaan ko génne tontu, bu ko defee gars yi xam ne làmb du daayira.
Làmb ji gën a
waaw gën a am mi ngi noonu, mi ngi noonu, mais mi ngi noonu.
Ousa Sow, dégg nga li Reug Reug wax waa Pikine?
Reug Reug
amul technicien bu am niveau comme moom.
Waaw, xam nga loolu mu wax sax da leen gën a dugal ci combat yi rek. Reug Reug vraiment champion la, ndaanaan la, bëri ci moom la yem, dafa mën a bëri. Parce que defe naa benn défaite la am. Waaw, kon Sa Thiès ko daan, champion la, ndaanaan la. Mais loolu muy wax rek day bëgg jaay combat parce que combat bi janvier la jëm. Te moog Boy Niang combat jànk la. Vrai combat dër la. Combat bu neex la. Ku nekk nag mën nga daan sa morom. Lamb moom soo bëggee dégg-dégg suy soog commencé ku nekk mën nga wax, waaye ndam moom suñu borom rek koy jox. Mais li ci am solo mooy ful ak fayda. Te Boy Niang tamit vraiment c'est un grand champion. Modou Lo daan ma du gàcce. Daan na fi Balla Gaye. Bëri Moustapha Tine, bëri Lac de Guiers 2, kon champion la. Am na expérience, mën na bëri, at lan la ñeme na. Waaw, moom Reug Reug suñu demee ba jege si moom di nga gis combat bu neex. Dina am xeex, dina am bëri. Waaw, parce que ñoom ay champion lañ, ay ndaanaan lañ.
Merci Boucar Ndour. Toujours Reug Reug nee na mu ngi nettali nan la combat am ak Boucher taxawee, parce que nee na Boucher lañ ko proposé, parce que ñoom dañu xool kiiwu Boucher si réseaux sociaux yi, ñu xam ne mbër la mu am coow si Instagram am ak TikTok am. Moo tax ñu proposé ko Boucher, moom tam hésité wu mu jël ko.
Waaw, mooy li ma waxoon rek, tey sport bi moo toll foofu noonu rek. Tey bu Boucher xëy na gars yi xam nañ ne tey xëy na am na aura, xëy na loolu tax ñu jël ko boole ko ak Reug Reug, mais du performance, du palmarès. Parce que Boucher gis nañ ne benn combat rek la def MMA, te amateur la woon sax fële au niveau des États-Unis, nga xamante ni mooy gala bi moo gën organisé woon foofu noonu. Xëy na loolu tax tey waa One Champion say jël ko boole ko ak Reug Reug, peut-être xëy na pour mayoon combat bi coow, pour xëy na aussi mayaale woon Reug Reug peut-être un peu de notoriété ak coow ak yooyu man, parce que Reug Reug ku ne xam ne mu am na benn ceinture boo xamante ni tey mu ngi koy waajal, mu war a nekk niveau mondial.
Le 8 novembre.
Waaw, xëy na loolu tax rek ñu moo ko Boucher vraiment ñu taxawaloon ko. Te aussi gis nañ ne combat bi xëy na nit ñi niñ ko bëggee woon sax demeewul woon noonu, parce que ñi bëggoon nañ gis foofu noonu xeex ak yeneen ak yeneen, mais ku ne ku xam Boucher xam ne vraiment il s'était pas préparé. Boucher entraîné wul. Te MMA ku xam ne ku ne xam na ne entraînement MMA rek dafa métti, coono bi mu laaj ak temps bi mu laaj, ñëpp xam nañ ne Boucher amu ko. Mais xëy na Yàlla dafa dogal si moom mu am ko. Gis nañ sax fédération sénégalaise bu MMA sax, il paraît que bindoon nañ lettre notification sax di xamal waa One Champion que ne Boucher du athlète, que du M que du sport Waaw, waa kickboxing yu demee noonu, pour wane rek que ne rek du athlète boo xamante ni tey c'est un athlète bu ñu reconnaître que ak lépp lu su mënti xew ñoom ñu ngi dégager seen responsabilité.
kickboxing.
Kon.
Pour gars yi gën si bàyyi xel daal.
Ah, bu Reug Reug toujours nee na moom coup bi mu dóor Reug Reug, nee na dafa dal bu baax a baax, moo tax Boucher naaw si air bi.
Mais ba lamb yàqu na, man wax boroo sa bëgg ma, mais Boucher bu demee bay bëre ci yooyu nga xam ne Sénégal lamb yàqu na quoi. Yow loolu, yow Boucher nga xamante ni yow ñoom kii nu mu tuddati waaye sama waa ñoom kii sax nu mu tuddati waaye pour de Bou Siteu sax, yow bëgguñu Boucher. Gis nga dafa am loo xam, gis nga lamb dafa am yoo bu ñu jël di koy yàq lamb yooyu éléments yi du foo du caaxaan. Reug Reug tey lu mu def sax man dama mere Reug Reug, ndax Reug Reug ñi ñëw taxaw naan ko Boucher dañoo yeb Reug Reug. Non, dëgg la, dafa am yoo xam tey moor mënoon na fa am wala dara. Iba, gis nga lamb da ngay màgg ba defante xam ni kii kat ba may defante ak Lac de Guiers, ñu ne Batika mii kat moog Lac de Guiers grand combat mooy mën nañu def, ndax booba 2 mètres laay la Ousa 2 ba ma Lac de Guiers gis dafa tiit, daw na ma song ma may ko wet gi mu roccee ko at génn. Ñu naan ko xam nga yooyu mooy la. Mais tey mënoo jël Boucher, jël Reug Reug nga xam ne presque champion d'Afrique, ponkal Abdoulaye nga koy boole Boucher nga xam ne ñoo wax moo leen yóbbu foofu. Dafa am yoon dëgg, Yàlla moo ko moom, jox ko ko nga dem sa yoon. Jox Yàlla dëgg na taxul nga am. Mën nga dugg ci maquette bi 40 ans doo yor dara, mais moomam dëgg jébbal ko ko, disparaître dem sa yoon. Yàlla moo yor dëgg, loolu laa bëgg a xam. Lii dafa ñaaw, kenn rafetlu ko, làmb yàqu na. Lu waay neex def bi événement yàqu na. Ah, dañ ay nit ñoo xam ba yow koo xamante boo silmaxa sax yooyu Reug Reug sax, man Reug Reug laa mere. Yooyu kenn réseaux sociaux kenn waxul kii, ñoom xam ne Reug Reug du Boucher du leen, ñoo ko gën a xam. Am de na accompagner fas futam boobu noonu, xool lu jaay lu neex wala dara, loolu lu rafet la. Mais ay dem yooyu rafetul quoi, man bëgguma combat boobu.
Yow bu la boole woon ak Boucher ñu tëj leen ci cage, noonu nan lay mel?
Non, dégg soxloo ma sax ku mel ni Boucher. Man melu ma Lamine, boo ma xoolee Ibba ni ma mel sama plan xaj ñooñu ku ma ci jàpp bëgguma sama bañ may wax ay bëri rek ay wulli, dama dem ma xam ne ñii duñu seen ma bëri naa Yàlla kii na maa ngi arrêté dee demal bëri xaalis. Ñun dañuy calculer xaalis kese, mais duñu calculer.
Duñu calculer dee day ñëw.
Non, dëgg bi chaque jour man loolu lay, man loolu moo ma jaaxal.
Waaw, bilaa dëgg nga wax.
Xaalis rek.
Nit ñi du xalaat dee de.
Yow duñu la wax joomu Yàlla, yow wutal xaalis rek ah.
Vraiment.
Dina jàmm.
Ah, mais àddina Iba, nañ def très attention, dee day bette de.
Day bette de.
Day dëkk bi yàqu na, sëriñ bu taxaw ni mooy def lii te koo ci fëgg 3 heures du matin, ah, mu ni kookal la, du ni Ibra, du ni dem naan la kookal. Nañ def très attention, dee day bette am de, dee day bette de. Star mooy tëdd sa bàmmeel tàll lu mën a tàlleeku, dara du la solal, mais star bu ne fii dem bàmmeel ñu lay dóor. Yàlla na ma Yàlla musal ci star boobu.
Amiin, amiin.
Nañ leen jaamu Yàlla, loolooy star.
Amiin.
Waaw.
Toujours Reug Reug si journal bi nee na 2 weer doy na ko sëkk pour mu préparer Boy Niang. Nee na 2 weer, loolu d'accord nga si?
Waaw, dégg naa mu wax loolu, mais loolu yëpp ay waxu làmb la rek ak jéem di ko kii di ko jéem di kii yool Boy Niang. Xam nga Reug Reug moom day jaay làmb pare nit buy show la, mais xam nga ni Boy Niang moom kenn du ko préparé ci 2 weer. Mais nag Reug Reug comme moom ci entraînement yi, xam naa continuité rek lay def, parce que ñoom seen combat janvier la des na. Loolu nit mën na si liggéey lu bëri.
Lu bëri.
Xam naa day laqatu rek, bëggul wax mu jëm daal. Mais moom Boy Niang moom loo bëgg dégg de, muy Reug Reug muy Boy Niang, ku la si nee sa combat dafa yomb, da lay nax. Ñoom ñaar yëpp ku si nekk am nga combat, te ku si nekk dem mën nga daan ay sa morom. Ay xale lañ, ay champion lañ, pare ay ndaanaan lañ.
Dëgg la.
Combat bu neex la. Reug Reug day jaay combat bi rek, mais xam ne am na bis bu rëy, parce que Boy Niang kuy bëri moom mbër moo xam day pare tous les plans. Reug Reug nag waxo dëgg Yàlla champion ci moom la yem. Dégg naa Reug Reug demoon na ba mbapat, Reug jël na ko du événement, Reug daan na mooy événement. Kon wala ci champion, parce que Reug dafa mën a bëri. Xam nga bëri dafa dem ba page mille sax ay juróom ñu daan te Reug Yàlla ko may mu mën a bëri. Am ñoo xam ñi mbëru ngemb lañ, am ñoo xam ñi mbëru loxo lañ. Reug day bëri ngemb, day bëri loxo. Loolu nag don la.
Don la.
Champion la, waaye nag am na bis bu rëy. Boy Niang càppoo bi daanaka la bu jóge si defet boo xam te moom Modou Lo Pikine duñ koo pardonné, ndam rek moo ko jëkk, te ñaari ndam mooy dugg, may benn mooy génn.
Dëgg la.
Combat bu neex la ñoom ñaar. Reug nag c'est un grand champion.
C'est un grand champion.
Wax dëgg Yàlla.
Mais sa copain tamit Modou Lo day bëree ak Siteu loolu.
Combat la, combat la. Modou Lo wax dëgg Yàlla li mu def ci làmb moom macha Allah, parce que su ko nekkoon doon bëri ñoom Balla tey wala encore Gris Bordeaux, mais su gis dafa wàcc daan bëri Boy Niang, bëri Ama Baldé, tey mu jox sens Siteu, mais loolu mooy làmb. Tey ñi nga bëri lu amul sens. Combat la. Siteu def na ay preuve, daan Papa Sow, daan Zoss.
Combat la. Waaw.
Lac de Guiers de gagné par avertissement. Mais Modou Lo war na may sens. Tey xale yi gën a sës si may sens, Siteu si la bokk.
Si la bokk.
Champion la ba pare day fees stade ba pare Baye Fall la, jàmbar la. Waaye ki mil bëre muy Modou, xam nga janj ak joor, suy dugg day xeex, suy génn day xeex, ba pare neexut a bëri. Entraînement mooy deuxième tour. Moo tax kuy bëri moom di nga waaj waajat. Siteu am na bis bu rëy.
Amoo lool ragal la Modou Lo si combat bi?
Ah, lamb la nag. Lamb moom loolu la wax jur Iba Gën ku la nee maa ko xam rek nekk bàyyi ba dimanche. Ku nekk mën nga daan sa morom.
Ñoom ñaar ku
Ñoom ñaar ku nekk mën nga daan sa morom, mais nag Modou mooy favori, parce que ku daan Eumeu Sène, daan Boy Niang, daan Ama Baldé, wax dëgg Yàlla li nga def ci lamb gaaw ma gëmatuma mbër dina ko gaaw def. Te bi mu ñëw ci lamb dañ ne matul mbër, guddul rëy, mais fulla ak fayda ak gëm-gëm ak bëgg entraînement. Man mii ma lay wax daan na ma mbapat ñaari yoon, dañ ñu fay ku nekk 30 000 unité 14. Bëri ñu bëri 30 minutes mu daan. Keroog dama jooy jooy métti, Ousa ne ma des na yeneen defet ci laa xam mu def mën a bëri, parce que man dama naqari bëri. Champion la daanaan li mu bëri ma war sax bëri ko arène. Siteu nag champion la, parce que Siteu xeetu bëri boobu muy bëri mën na si daan ku nekk ci làmb, xëcc kott, xëcc xar jëppal, te am na doole, te gis naa ko mu ñëw, mais dafa changé. Modou kuy bëri moom wala kuy bëri roi des arènes di nga pare. Siteu xanaa xamoo si combat bi gën a jege dina la jaaxal ci ni muy mel.
Ayca, ñu dem ci combat bi diggante Zarko ak Bébé Diène. Arbitre génn na seen diggante, ña ngay lewtoo. Père Pala, nan la Bébé Diène war a bëree combat bi?
Bébé Diène fi mu nekk nii, combat jàppoo la bëgg.
Ndax dañoo nar a xeex soog a bëre. Door na ko, door, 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 wër, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Moo ko ëpp doole, moo ko ëpp doole.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.